Noonu diggante doom amatu fa, diggante yaay ak papa amatu fa, xeex moo fa am. Ku ci nekk la nga war a am nga yóbbul ko say waajur. Tey sa doom tey jii buy génn ci kër gi tey jii, lan nga ko fas yéenee ñaax?
Ah, di ko ñaanal Yàlla, ndax ay ñaari jàmbaar yu daje da ngeen di jiyaar rek, Yàlla ànd ak moom rek, ñu xam ne kii la Yàlla àndal. Di ko ñaan Yàlla nag, Yàlla ànd ak moom, may ko ndam.
Tey jii ñi nga xamante ni tey dañoo nekk tey jii ci koñ bi, ñëpp xam ne carrément kat Pokola fu mu génn tey jii ñëpp dañ koy ñaanal. Tey paa yeeg mère yi tey nekk ci koñ bi, tey ñu gis ne tey jii combat bi yow amoo ci benn pression, da ngaa génn nekk ci mbedd mi di def lu la neex, ñëpp ne kat ah tey suñu yaay tey ji amul pression tey ci làmb, wala yaay tey da ngaa yëg ni tey da ngay indi victoire.
Déedéet, nit da ngay nekk jullit, lu am rek ñu xam ne looloo gën. Nit jullit la di. Yàlla mooy maye di. Yàllaay maye ndam. Man du ma ko maye, keneen du ko maye. Dañuy ñaan rek, ñaanal sunu doom, Yàlla may ko ndam. Mais nag pression ci làmb, làmb ju nekk nag dama koo fekke di. Wallaahi.
Kontaan nañ ci yow.
Amiin, amiin, amiin.
Am. Non, non, du feeñ, du feeñ, du feeñ, du feeñ. Baax na. Jinne bu Ama, maa lay nuyu.
Maa lay fay.
Naka jàmm ji?
Sant Yàlla.
Jinne bu Ama, tey lan moo xew?
Ah, te événement la nan ga.
Looloo gën. Ni jullit la di. Yàlla mooy maye di. Yàllaay maye ndam. Man du ma ko maye, keneen du ko maye. Dañuy ñaan rek, ñaanal sunu doom, Yàlla may ko ndam. Mais nag pression ci làmb, làmb ju nekk nag dama koo fekke di. Wallaahi.
Kontaan nañ ci yow.
Amiin, amiin, amiin.
Am. Non, non, du feeñ, du feeñ, du feeñ, du feeñ. Baax na. Jinne bu Ama, maa lay nuyu.
Maa lay fay.
Naka jàmm ji?
Sant Yàlla.
Jinne bu Ama, tey lan moo xew?
Ah, te événement la nan ga. Événement la, tabaski, tabaski.
Tey tabaski la.
Tey tabaski la.
Tey kër ngeen fas yéenee ren tey?
Barke Sem Bamba, xanaa dégg ma, tey tabaski la. Day dem julli ba pare. Soog a ñëw kër ga. Rendi xari. Ah. Mbaay maam borom Tuuba Mbàkke. Mbaa dem ba 3 heures, xaw ma 4 heures rek.
Waaw. Mais tey kër ngeen fas yéenee tabaski, loolu lañ bëgg a xam.
Waaw, comme lu ñu doon tabaski rek. Barke Sem Bamba. Waaw.
Xanaa kon man da ngeen bëgg a tabaski tey di Talfa.
Xanaa jàpp Talfa, sanko ba mu set. Ah. Sanko ba mu set laa lay wax, teg ko laa lay wax, mu doon sam waay jënd paaka bu bees tàq.
Waaw.
Rendi.
Waaw.
Xam nga booy yi ne ma xoolal di tas jaal bi.
Waaw.
Ba man rendi laa wax.
Waaw, léegi.
Rendi nga.
Rendi géegi.
Mais est-ce que xam nga ni ñëpp nee nañ Talfa malfaiteur la? Pokola ñëw ne ko moom dama lay rendi. Est-ce que carrément yéen baatu rendi boobu ngeen wax, est-ce que pare ngeen pour def ko tey?
Pokola mbaam la. Mbaam faale wu malfaiteur. Mbaam ko nga xamante ne ni bàyyi ma la sam waay ay lekk bu nekk lay coob. Sim nga. Mbaam. Mbaam.
Nga ne?
Talfa du malfaiteur, malfaiteur yaa ngi nii.
Xoolal caméra yi fee, xoolal caméra yi.
Xoolal. Talfa, barki Seydina, bu yàggee ñu bàyyi lamb.
Moom jaal bi.
Billaahi wallaahi, bu yàggee ñu bàyyi lamb.
Yaa tout. Digg dada yaayam. Ñun topp ñu nday borom jaal bi.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre seen site d'information Sénégal 7. Ginnaaw ba leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu rëy ak kontaante. Ku leen gis fi ñu nekk nii di ngeen xam ne ñoo ngi Pikine, kër Falaye Baldé, fi nga xamante ni foofu la Pokola Baldé nekk sët si Falaye Baldé di ngembo, nekk doomi Kumba Baldé bi. Tey nag mu jëm si bis bu mag, bis boo xamante ni amateur yëpp daanaka moom lañ xaar, mu dox diggante Pokola Baldé ak ki nga xamante ni mooy Talfa Gamer. Mu nekk un choc entre Pikine ak Parcelles. Laataa loolu rek dama leen daan di wan fii naka la supporter de Pokola di waajee làmb ji. Gidee ñu yow.
Loolu ziar. Sant laa kay. Sant laa kay. Ñu ngi rek. Sant laa kay.
Alors nañ waajee combat bi?
Waaw, combat bi Yàlla mi may ndam rek.
Waaw. Noo gisee diggante Talfa ak Pokola?
Ah, mu ngi diggante Talfa. Ah, comment la de. Waaw.
Lan lañ mën a xaar ci combat bi?
Combat bi jàpp daan ñibbi rek lañ ñaan Yàlla rek.
Waaw.
Jàpp nga ni combat bi dina yàgg?
Ah, bu yàgg moom. Waaw, bu yàgg de, incha bu yàgg de. Waaw, bu yàgg incha Allah.
Yaa nañ la.
Delloo ziar bu wér. Sant Yàlla bu wér kay. Taw feex kay.
Da nga xaw a sedd de.
Non, man dara sax. Waaw.
Da nga am pression, da nga tiit wala nu mu demee?
Tiituma si sax combat bi moo Pokola fu mu jaar gaay rek lay jaar. Fu ko gën a métti lañ jugee. Fu ko gën a métti lañ jugee ndax lu ñu waxoon ay Liss Ndiago du jàppee Pokola du am ak moom waxtu. Te defe naa ne Liss Ndiago moo gën a métti Talfa mii de.
Lan moo tax nga ni Liss Ndiago moo gën a métti Talfa?
Non, damaa xam ne moo gën a métti rek na combat boobu moo gënoon a ëpp combat pression tamit. Te
combat bi bëri na coow, coow li bëri na diggante Talfa Pokola de.
Non, coow li nii ambiance ambiance la rek, mais Pokola moom ñun ñuy dëkk ak moom xam nañ ko bu baax. Na booy bi di ragal te tiitul tamit.
État de forme bi nga xamante ni moom la Pokola nii, est-ce que rassuré na la?
Ah, ñun de wax dëgg Yàlla ñun dal na suñu xel moom.
Dal na sa xel.
Dal na man moom, dal na sama xel. Ah, incha Allah ñun moom nañ luñ koy ñaanal arbitre bi sifflé mu def lu mu daan def rek te du dof dofloo nag. Talfa laa su dof dofloo Pokola da koy dóor mu daanu incha Allah.
Looy conseillé Pokola?
Ñëw tey tey ànd ak dal na xam ni combat bi combat am la incha Allah. Ñun daal dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Pokola boo jàppee da koy daan. Waaw, sa Pokola boo jàppee da koy daan, amul sax yéexantu. Da koy duwoo daan ko. Jàll bay toj. Waaw. Da koy nokk daan ko. Patas la. Talfa patas la.
La moo tax ngeen Talfa
toj? Daa nooy du dara, day sóob rek, day xaanju. Pokola boo jàppee da koy rey. Nga mën ni yow.
Gem jaaxaluñu sa waay, mais benn affaire laa bëgg ñu xam ko quoi. À part Talfa nii bëreewuñu ak beneen booy quoi, dégg nga? Waa non, booy dafa doy. Booy dafa doy quoi, dégg nga? Booy dafa doy quoi, vraiment booy doy na quoi. Waaw, Pokola du Pokola mbëru askan la sa waay, du mbëru gox de, mbëru askan la.
Siyaar naa de.
Jabaay jooy ziar baax a baax, sant gërëm Yàlla baax, ñu jàmm baax. Waaw, gis nga, waaw.
Drapeau bi ngeen di quoi.
Waaw, doomu Pikine leen rek ñun ñëpp. Waaw.
Noo gisee diggante combat bi nga xamante ne coow li bëri na ba mu taxawee ba léegi diggante Talfa Pokola?
Combat Talfa Pokola Baldé, ah, coow li lépp rek lu ko waral Pokola moo ko waral de, ndax moom mooy nitu coow, moom mooy nit koo xamante ne nii Baay Faal la, jàmbaar la. Gars yi nag dafa am lu leen nax lu bëree bëri.
Lan moo leen nax?
Danoo yaakaar ni sa waay daa tële si foo bi.
Tëlewul si foo yi, ku ko xam-xam ne tëlewul si foo yi.
Danoo jàpp ni Talfa da ngaa ëpp dara si coow lii ak si foo bi. Foo bi kulu kuy mbër laa la, kulu kuy mbër. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Pokola Baldé moo leen ko dàq, moo leen ko gën a ñeme, moo leen gën a xam fan la. Te xam nga kañ la ñuy comprendre tey? Ma wax la benn affaire boo xamante ne nii moom Talfa Pokola da kaa wax mu weddi ko.
Lan la ko wax mu weddi ko?
Nee na ko damaa dàq say nijaay ñu daw wàkkat si stade bi. Loolu dama kaa fekkee.
Ñan la?
Franc benn, góor a soog ñoom ñëpp. Jour boobu noonu Sokh moo dimbale Franc. Waxuma la ay waxu Fara, waxuma la wax leen. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Pokola moo yëkkati barrière dàq Franc, Franc daw mbolli.
Loolu kañ la woon?
Jour combat boobu noonu kii moo doon bëree. VIP si VIP la amee woon. Grand combat bi fàtte naa kan la, barki Mouhamed laa la génneel. Franc dafa daw, alkaati loo ko mujjee dimbali. Si kattanu Yàlla ak mbaaxam tey suñu egsee arène nationale ñu xam ne dëmm bi ñëw na.
Dëmm yooyu ñëw de, dañuy soppeeku de.
Tey bu ñu egsee arène nationale ñu xam ne dëmm bi ñëw na, te dëmm bi mooy Pokola Baldé, doomi Kumba Baldé, le fils de As Mbaye, barki alxuraanu karim. Falaaye maamam du ngaaka du ragal, tapetul dërëm te mën na lépp.
Jàpp nga ni combat bi dina yàgg?
Combat bi bu yàggee maa mën, bu gaayee maa mën. Bu yàggee maa mën, bu gaayee maa mën.
Buñ xeexee ko ëpp chance xeex.
Oh, loolu jël nga ma koy laaj, àdduna xam nañ ko li kee musa encaissé. La ama waxoon maar ñaa laa koy wax, moom day dóore boobu ba léegi kenn musu kaa dóor. Man ñëpp xam nañ man attaquant la, damay encaissé, gagneur la. Te tey barke alxuraan karim Talfa bu taxee ma def ko lu ko góor musa def. Xam nga ne woon naa ko da ngay daw ñu génn 2S mu daw mboole daw dugg si oto bi. Tey barke alxuraan bu taxee ma def ko lu ko góor musa def. Maa mën, maa ëpp doole, te man la Yàlla àndal, maay xale.
Gis nga Pokola? Gis nga état physique am, état physique am rassuré na la?
Wallahi azim, waxuma la Talfa de, Franc bu ñëwoon tey sax ma këlam tigoo ko.
Li Talfa, li Pokola andi contre Talfa ak li mu andi contre Liss Ndiago, ban moo la gën a rassuré?
Barke Seydina Mohamed bi moom daaxal fuuf.
Kon pare na.
Waaye dama bàyyi nga ne may pare, xam nga mooy pare. Xale yi wax ay waxi pare ak leneen. Moom mi nga xamante ne benn wet bi meddi la. Moom Talfa moom mu xam ne benn wet bi meddi la. Kooku moo jara dafa jiwaat.
Dem xooli boppam, mu neex ko mu naqal ko si kàttanu Yàlla, bu Yàlla wéddee dama koy këlamtikoo. Mënu sax benn jooy benn gaññi la. Zarko na xaar, su ma paree si kii su moom laa jëm. Na pare laa la wax, ndel lay jaay ngand maa ko gën a waroo ci téye côté yëpp. Su ma jógee si kii su moom laa ne dama koy noq daan ko, day xaar.
Gis nañ keroog Pokola di roube Zarko ci biir.
Mooy làmb, mooy làmb, mu neex mu naqari mooy làmb. Billaay walaay, foofu góor la te da ngaa mën. Amul benn góor jigéen, amul benn ragal buy topp ndey Pokola Baldé. Nañu bàyyi.
Jàmbaar mooy bëgg jàmbaar. Wala Serigne Bamba. Delloo ziar bu wér maam. Sant Yàlla sant. Waaye bul wax dara. Billaahi. Sant naas. Ban pression? Ñun lundi lañ yàqamte. Lundi barke Serigne Bamba.
La moo tax nga yàqamte lundi?
Dañoo xam ne dañuy ree. Lundi dañuy ñëw fii ñoo ko moom. Ñëw lépp fii.
Alors naka nga gisee le choc des gamers diggante Talfa Pokola?
Lan? Pokola.